Bamba war na jaam ne leen jaajëf Borom Tuuba.
Maaleykum sunu mbokku internetu inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ba léegi rek ci jataay yi ni amal ci màggal 18 safar 2019. Tey nag dama ñëw fii ci pencum Guy Mbind, ñëw ci ëttub Serigne Bara, fekk si fii ki nga xam ne si mooy Serigne Bassirou Mbacke moom sëñ Cheikh Thioro moom Serigne Bara Mbacke. Ñu ngi koy nuyu bu baax, Mbacke Balla, di ko sant, di ko gërëm ci yombal gi ñu yombalal jataay bi. Ñu bàyyi ko rek mu nuyoog suñu mbokku internet yi, ñu doog a dugg ci waxtaan bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi waxda wassalaamaani ala man la nabiya baada. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan, ànd ak di ñu déglu ci biir réew ak ci bitim réew ci màggalu Tuuba, ñoo ngi ziyaare ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di leen nuyu, di nuyu itam média bi nga xamee ni ñëw na def participation fii ci bis bu màgg, bis boo xamee ni bis bu am solo la. Nga xamee ni bis bi bu fekkoon ni du bis bi, daanaka lu bare bari dana xaw a doy waar lool. Waaye Cheikhul Khadim nag léppam di Yàlla, léppam di Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu jëf-jëf ju rëy ji ba sun borom faye ko ci tey ji moo teg cant. Waa Info Réew mi ñëw di def seen participation itam ci siiwal ak jàppale liggéey bu am solo ak li nga xamee ni mi ngi fii ci Touba, roote na fi waaye fii ci Guy Mbind. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant ci seen déplacement, ci seen taxawaay, ci seen lépp, ngir lu baax li nga xam bëgg nañ ko ak lu rafet li nga xamee ni bëgg nañ ko ak bëgg réew mi jëm kanam. Kon ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax seen média bi seen borom def ci jàmm li ngeen ci yéene, incha Allah, ci barkeb Cheikhul Khadim, ci barkeb Cheikh Mouhamadou Mbacké, ngeen àgg ci ak jàmm, incha Allah. Kon waaleykum salaam wa rahmatullah.
Macha Allah, sang bi, ci nuyoo bu am solo boobu. Comme jataay yi leen di amal rek, fépp foo xam ne si njabootu ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi fa, danañ fa dem xamale leen ak ñi nga xam ne si ñoo nekkoon doomi Serigne Touba yi. Tey nag kiñ ci sa tànn fas yéene ko waxtaanee muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, muy ki nga xam ne si mooy ci njabootuk Serigne Touba gi ci la bokk. Waaye bala ñoo ñëw ci kan mooy Serigne Mouhamadou Lamine Bara rek, dañuy wutal laytaay tuuti waxtaan ci Cheikhul Khadim tuuti rek ak ni Serigne Mouhamadou Lamine Bara ganee jamono ak digganteem ak Serigne Touba ak kan moo nekkoon jëmm jooju di Serigne Bara.
Jërëjëf sëriñ bi. Cheikhul Khadim dafa nekk jëmm joo xam ni buñ ko doon xamle dañuy daal di jël la nga xamee ni moom la Sëriñ Moussa Ka wax rek: wa yaxluqu maa laa taalamuuna, mooy Cheikhul Khadim. Cheikhul Khadim di kiimaan goo xamee ni kiimaanu sun borom la, Yàlla nammu ci moom waaye nammu ci mbindeef yi ñu jariñu ngir xewal la goo xamee ni sun borom wàcce na ko fi. Baraana boroomi xam-xam, rawatina naari mauritanien yi, wax nañ lu bari ci Serigne Touba ni nga xamee noonu la nekk xéewal ba ki nga xamee ni moom la mujjoona dem ci Cheikh Sidiya Baba, mu ni Serigne Touba daal xéewal la goo xamee ni ñun ñii la ko Yàlla xéewalee, kon nag dañ cee war a ngoy jàpp ko bu baax a baax. Cheikhul Khadim nag di koo xamee ni ku jeex ci Yàlla la, jeex ci Rasulullahi léppam, ndax lépp loo xamee ni bëgg-bëggu Yàlla la, bëgg-bëggu Cheikhul Khadim la, waaye lépp loo xamee ni sun boroom da koy wattandikuloo, Cheikhul Khadim nekkul foofa. Wa maa yaabaahu abaahu. Koo xamee ni ay yëngutoom, ay dalam ak tëddam ak yépp, lépp jaamu Yàlla. Naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu, léppam Yàlla la, léppam Rasulullahi la. Mu jeex ci Yàlla, jeex takk ba di jëmm joo xamee ni musta am benn jamaj digganteem ak boroomam. Boo demee ci téere bu tudd Irwa u Nadim min azbi xubbil Xadim, Sëriñ Mohamed Lamine Diop Dagana def ko, même mi nga xamee ni mooy aminu sirru Cheikh al Xadim, leeral ko ci mujjug buntu ba, daan ni Ci sang bu mag, sang bu tedd El Hadji Malick Sy bu Tiwaawan, di ko ñaanal sunu borom yokk ko leer, mu seede ci Cheikhul Khadim ne ñun ñi nga xamee ni ay suyuuxu turuq lañ, kenn ku nekk ci ñun mas na def benn xëfwa, maanaam benn jamaj wala ay xëfawaat wala ay jamaj digganteem ak boroomam, jéggalu ko ba mu des Cheikhul Khadim, cig ndawam ba cig magam. Moom Cheikhul Khadim nii rek la jub kocc, moom Cheikhul Khadim. Waaye ku ñàkk ki ñaan Sidi El Hadji Malick Sy, loolu la seede Cheikhul Khadim. Boo demee téere ba tudd Irwa u Nadim, nandal aji naanaale ci neexaayu sopp Cheikhul Khadim, noonu la tudde téere ba. Soo demee da nga ko ca fekk. Muy jëmm joo xamee ni jëmm ju kiimaane la, jëmm la joo xamee ni léppam Yàlla la, léppam rasulullahi la, moom Cheikhul Khadim. Ndax ni mu bëggee Yàlla ak ni mu bëggee rasulullahi jéggi na dayo ba dégg nga mu ni axfaaliya sirral masun allah xubban, Yàlla jox na ma sirral masun, xam-xam la boo xamee ni moo ëmb daanaka mën naa la ko wax mbooleem xam-xam yépp. Mu ne Yàlla jox na ma ko, waaye jot ci jafe na lool, waaye ngir bëgg gum ma bëgg a tax ma jot ci xubban, te xam naa ni wala ilaha illa allahu. Donc kooku mooy Cheikhul Khadim, kooku moo woote bis bi nga xamee ni bi mu koy njëkk di def ci dem ga ci 18 fan yi, dégg nga ko mu ni xarajtu yawma sabti, moo xam saamin wala rabi wala bu mu ci mën a doon, waaye génn na. Waaye boobu yawmul xuruj la doon génn di liggéey. Génn ba nag am na ay sabab yoo xam ne zahir la, wala am na yoo xam ne itam baatin la. Waaye zahir bi moom mooy wichaaya, maan rambaaj bi nga xamee ni moom la ko noon yi def ak ñi nga xamee ni dañoo fiiroon. Xaj na loolu lañ naan mooy zahir bi, waaye baatin bi moom Cheikhul Khadim, comme ni ko Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké waxee, dañu Cheikhul Khadim gisutoon lu dul dem, dem rek la bëggoon. Ndax xam na toll na foo xamee ni maanaam soxla na boppam wéet ngir mën a àgg ca Yàlla, ndax am na loo xam ne munu caa àgg lu dul wéetaay bu mat sëkk. Mu ni woon dem rek la bëgg, ba dem boobu kon munta woon a ñàkk moom Cheikhul Khadim ci moom. Dem boobee nag moo tudd yawmal xuruj, maanaam bisub génn ba. Waaye xam nga bi mu demee ci biir géej gi ak lam fa def, lam fa taxaw ak lam fa taalif ci ay téere, lam fa jàggonte ci yu metti, ci yu bare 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 bare, moom Cheikhul Khadim nga xamee ni léppam da nga xamee ni Yàlla la. Parce que nit am na benn jour tubaab yi dañoo ba préparer benn café def ci poson boo xamee ni bii moom dañ ko garanti, waaye dikk nañ xel li jox ko mu naan, jàpp na ni moom kii du mat une minute wala 2 minutes mu daal di génn àdduna. Waaye sëñ bi da koo naan ba noppi di laajaat ndollin pour ñu war koo dolli. Donc loolu lépp ay kiimaan la yoo xamee ni bu fekkoon ni jeexutoon ca Yàlla rek dana daal di am jafe-jafe. Ba tubaab bi sax dañoo mujj ne maanaam ngir ñu man ci moom dara faw mu xaw a am benn yeexamtalu wala benn jamaj mbaa benn mooy boog ci digganteem ak boroomam. Nga xamee ni loolu tax na ba jëmmi noon ya maa amul dara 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 loo xam mënal nañ ko ko. Kon nag Cheikhul Khadim daal mi ngi noonu. Bi mu ñëwee nag ci tukki bi ba dellu si ci gàttal rek ba ci njaareem ci 1921, sëñ Moussa Ka, sëriñ Moulay Bousso itam bu ma juumut 1924 wala 23 ci njaareem ci la Sëriñ Touba ci 18 safar, maanaam ci la woote nag taalibe yi nekkoon ca kanamam ci njaareem. Parce que xam nga sëñ bi ci mujjug dundam dañ ko defoon al iqaama jabriya, ci tubaab bi ñu naan résidence surveillée. Donc fa la nekkoon ba foofu la génne àdduna 1927. Ci 1921 ci yenn ci toxal yi nee na ci la sëriñ bi daal di woo taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci njaareem ne leen suñ borom wutal na ma bis comme ni ma ko wutale ñëpp. Daal di wax ni bis bii de bis bu màgg la ci man, bis boo xam bis la bu rëy ci man. Li ci ñëw ci ay xéewal ak ay ndam maanaam kenn mënu koo takk di root. Ba tax na dama bëgg sant sama borom, waaye sant gi ma ko sant nag damaa jàpp ne dama cee lott, may wut ko ma sant le. Daat ni nag képp koo xamee ni bis bii déwén bu ko fekkee maa ngi ñaan fekkee sama bëgg mooy bëggam te ñoo bokk kaaba gi jubluwaay, bokk rasulullahi, bokk gëm Yàlla, Na ma sant la Yàlla ci bis bi. Sant nag dafa am ay façon, mën nga ko sant ci ay bernde, sant ko ci jaamu Yàlla, waaye sant ko itam ci sikkar, ci tudd Yàlla, ci xeet yu mel noonu. Noonu la ko Sëñ Tuubaa def ba 1927 mu génn àdduna ci zahir. Cheikh Mahamadul Moustapha ñëw taxawal ko, waaye boobu daawuñ ko màggale Touba nag, kenn ku ne fa masaan nekk nga koy màggale. Bi sëñ Muudu Moustapha ñëwee itam noonu la ko def ba mu génn 46 àdduna, waaye 47 nag ci la ko Cheikh Mahamadul Fadil Mbacké bi mu nekkee xalifa nag, maanaam ci la xalaat daan ni bis bii de buñ ko yóbbu woon Touba, ndax Touba itam dafay jouer rôle bu am solo ci yoonu murit, ndax Touba dëkk la boo xamee ni bokkut ak yeneen dëkk yi, dëkk la bu kenn mus sa dëkk ci àdduna, dëkk la boo xam ne kenn mus faa mooy borom bi, maanaam dëkk la boo xam ne ci gàttal bokkut ak benn dëkk boo mës a dégg. Dëkk bii nag baraana ay kilifa yoo xam ñoo jiitu woon Cheikhul Khadim ngir bëggoon ko, waaye suñ borom dogalu ko ci ñoom, waaye ci Serigne Touba la ko dogale. Moom moo ko wax daan ni Yàlla yow yaa ma wommat jëme ma ci suuf soo xamee ni suuf su set, suuf su sell, ngir ma jaamu la fa. Ba tax na suuf sii di Touba ak Daaru Salaam bokk na ci suuf yi nga xamee ni, wala bokk ñooy suuf yi nga xamee ni ñoom laa gën a bëgg, ndax damaa am pas-pasub sellal ak jaamu Yàlla, yéene pour jaamu la fi ba dara dara loo xamee ni day bokkaale, dara loo xamee ni xeetu ay jafe-jafe lañ di diggante borom bi du fi am. Touba nekkutoon ab gent boo xamee ni daa gent Sëñ Touba ñëw fi mbaa ñu daggal ko ay tool wala xeet yu mel noonu, déedéet. Maanaam Touba ci boppam moo tànnal boppam Cheikhul Khadim, waaye Cheikhul Khadim itam moo tànn Touba, ñu tëdd ko Touba al Mahrousa. Moom ci boppam nag wax na ni Touba ahlu badrin hum xumaatu xurumi, waa ahlu badrin ñooy ñi nga xamee ni ñooy garde wala ñoom laa dëkkandoog fii ci Touba. Moo tax mu ni Touba al Mahrousa, ñaare léegi-léegi nga faral di ko dégg. Léegi ci gàttal rek, léegi Cheikhul Khadim noonu lañ defee ci màggal gi, muy bis boo xam bis bu am solo la, bisu cant la, bisu sant Yàlla la ci mboolem fànn yëpp, bisu bernde la, bisub delluwaat ci Yàlla, jàngale alquran comme ni ko Cheikh Amadou Fadel Mbacké waxe. Nañ fi daje ci dëkk bi nga xamee ni mooy Touba, nit ñi nañu jàng alquran, jox ko addiye rasulullahi, addiye Cheikhul Khadim, waaye addiye jullit yi nga xamee ni ñoo fi des ak ñi dawlu ñëpp, ngir jàmm mën a wàccaat ci réew mi. Ndax ab jullit kat li nga xam ne mooy ngànnaayam mooy ñaan, jàng xasiide Cheikhul Khadim yi itam yi nga xamee ni rasulullahi rek la ca tagg, waaye Yàlla kese la ca tagg, ndax moom du génn Yàlla, du génn rasulullahi mukk, musta tàllal loxoom, musta tagg keneen ku dul rasulullahi. Képp ku la wax ni Cheikhul Khadim mas naa xalaat mbaa muy tagg ku dul Yàlla, ku dul rasulullahi, kooko yow ne ko da ngaa juum. Bu fekkee ñëwoo ko wax, fexeel ban yëg ko, ñun ñu waxal la ko ne ko da ngaa juum. Cheikhul Khadim musta tàllal loxoom ku dul Yàlla, musta waxal ku dul Yàlla, waaye musta waxal ku dul rasulullahi mi nga xamee ni moom la ko Yàlla joxoñ ne ko kooku kat ibtaxu ilayhil wasila, kooku la ne dann ci moom nag ba lim am lépp mu am ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nabiyuna al Mustafa xayrul waral garadi fi kulli cheyin wa ma yaabaahu abaahu, wax naa ko léegi, kooku mooy léppam. Te diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Kooku mooy Cheikhul Khadim ci gàttal. Cheikh Mahamadul Fadil nag bi mu ñëwee, loolu la ñuy jàngal ne nañ ko def fii ci Touba, bernde nit ñi, mbokk yi daje, ju saafonte, xamonte, waaye itam fàttalikonte, joxe ay message yoo xamee ni ndax ab taalibe bu toog am at, wax dëgg Yàlla, xaj na gëj naa gisub sëriñam, mbaa xaj na nekkoon ci ay yitte, daa war a ñëw ci màggal gi nag, ñëpp daje. Buñ dajee nag ñu fàttalikonte suñu digganteeg li nga xamee ne mooy suñu wasila Cheikhul Khadim, waaye feeñal fii rasulullahi, waaye waxtaane suñu borom ngir ñu daggee ko waat, gën a góorgóorluwaat, taxawaat, ndax yenn kat yu xëddeen dañuy yëgoo soog a jóg. Murid yëpp benn ndigal moo leen tënk, kon nag ndigal loolu ñëpp dañoo war a ñëw déglu ndigal loolu, ndigal loolu daal di wéy, ñu doxal loolu, lépp di jàmm, lépp di intérêt réew mi, waaye di intérêt l'islam. Donc loolu bokk na ci xalaat yu am solo yi nga xam xëy na dama ko tënk rek, yi nga xamee ni moo tax Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké andi ko fii ci Touba ngir ñëpp daje fi ba tey bis bi mel nii, toll nii, waaye réye nii, waaye lépp itam di wane liggéeyub Cheikhul Khadim ak digganteem ak boroomam ci jëf ju rëy yi nga xamee ni jëf na ko moom Cheikhul Khadim. Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké mi ngay laajte nag, Cheikh Mouhamadou Lamine mooy ñetteelu doomu Cheikhul Khadim. Moom gannaaw Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy taawub Cheikhul Khadim. Moom mi ngi gane àdduna Daaru Salaam ci weeru Muharram.
Waaye Cheikh Mahamadul Fadil Mbacke itam mooy ñaareelu doomu Cheikhul Khadim, mi ngi gën àdduna itam Daaru Salaam. Ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk même at mu ñuy gane àdduna, 1888. Cheikh Mahamadul Moustapha mage ko 6 weer, 17 fan la ko Cheikh Mahamadul Moustapha taawub Cheikhul Khadim, loolu la mage Cheikh Mahamadul Fadil Mbacke. Loolu nag ci Daaru Salaam la woon. Xam nga Daaru Salaam, sëñ bi da ko sañc, waaye toogu fa lu bari. Bi mu ko sañcee nag, Touba gii la ñëw. Touba gii la doon jaamu Yàlla, nekk fi ba ci yàgg mu daal di wax nit ñi ne leen bi mu toogee toog ab diir gisuñu ko, ci lañ ko seet si. Bi ñu ko seet see gis ko ci barab bi, ci la daal di joxe ndigal nag ñu takkal ko fi ay ne goral ko ko. Loolu moo waral Touba te boobu mooy jumaa jee nee ñu nekk nee jumaay Touba foofu mu nekk. Loolu rek moo nekkoon Touba. Fii ñu nekk fii ab àll la woon, wala boog fu lëndëm la woon, foo xamee ni jàppoon nañ xaj na mbir mi du fi yegg si. Waaye gis nga Cheikh Khadim moom ak koo xam ni suñu borom moo ko teg loxo. Ki nga xamee nag mooy ñetteelu doomam, Cheikh Mouhamadou Lamine, bi nga xamee ni sanc nañ Touba nag, mooy moom lañ mën a wax, moom lañ mën a officiellement, moom lañ mën a wax ne mooy jenn doomu Cheikhul Khadim boo xamee ni gane na àdduna fii ci Touba. Fan ci Touba? Ci jumaay Cheikhul Khadim. Fan ci jumaay Cheikhul Khadim? Ci barab bi nga xamee ne tey fa la Cheikhul Khadim tëdd nii, ci zahir fi ñu wax ni mooy barabam, foofu la Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké gane àdduna, ndax foofu moo nekkoon néegu woy juram soxna Aminata Lo Almardiya. Soxna Aminata Lo nag dafa nekk koo xamee ne ab sang la, garmi la, doomu soxna la, parce que Seydil Maxtar Ndumbe mi sanc Kokki mooy maamam, mooy maamam. Kon kooku itam ki kilifa la, waaye ñu baax lañ, xam-xam lañ xam, waaye itam ay gor lañ, ay garmi lañ. Noonu la ànd ak Cheikhul Khadim ba bi Yàlla bi Cheikhul Khadim sañcee Touba. Xam nga daraan faral di dem ci bërëb yi di wéet, maanaam ci la daan dem benn guy bu tudd ne ñu naan guy texe, guy siyaare fee ca mbal. Waaye itam noonu la daan ñëwee fii te guy mbind yii nii, guy mbind déedéet, guy mbind guy ga daanu na. Am na guy siyaare gu nekk fële ci wetu mbal, fee ci wetu 28, dafa daan dem ji jaamu Yàlla di naafila. Waaye itam guy gi dafa daan faral di ñëw, daanu na fii nii, daanu na bu yàgg sax. Dafa daan faral di ñëw di bind ay xasiida, tax na itam ñu tudde ko guy mbind, guy gi nga xamee ni ci la sëñ bi di bind ay xasiida. Loolu moo waral loolu. Bi Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké ñëwee nag, bi muy samp këram, sëñ bi joxoñ ko côté bii nag, moo tax ñu far ko tuddee guy gi nga xamee ni kër Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké ma nga mujj nekk ca fa sëñ Tuubaa doon bind ca guy ga. Moo waral tur bi nga xamee ni mooy turu guy mbind. Kon loolu moo ko waral. Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké nag, maanaam bi nga xamee ni sëriñ bi ma ngay dem ca guy ziyaare mbaa guy texe ca mbal, bi mu ñëwee daa wax fere yi ay waa këram, ay soxnaam, mbaa bu fekkee baat bi jaaduwut, waa këram, astaghfirullah, waa këram la wax ne leen sun boroom xamal na ma ni daa soxla sama ruux gi, daa soxla sama ruux gi, waaye nag defal na ma ci jàppandal ba bu fekkee am naa ak ruugu ma mën a demal, loolu ak jàppandi la lay doon. Waaye xam nga Sëñ Tuubaa ruux ga dafa set, dafa sell, ndax léppam Yàlla, léppam rasulullahi la. Ruu gi koy demal du n'importe quel ruu. Soxna Aminata Lo mii ma la wax, moom moo taxaw daa di wax Cheikhul Khadim ne ko: Mbàkke, man de sama guru bu fekkee suñ borom séexluwu ko, doy na ko ci sa ruu ngir nga dund, man Mbàkke, man mi maay dem, demaa leen ñëpp, bu kenn dem. Soxna Aminata Lo, bi sëñ bi jógee ci guy googee, bi mu ñëwee, loolu la wax, soxna Aminata Lo moo ko demal.
Te boobu ku tedd ki demagul ci géej gi.
Déedéet, déedéet, booba mi ngi fii ci Touba. Parce que xam nga bi mu demee géej ba ñëw, yaakaar naa jaaraatu Touba, yaakaar naa seen na néegi Touba rek, waaye jaaraatu fi. Waaw, seen na néegi Touba rek. Lépp loo dégg ñun la mi ngi woon biir Touba, booba avant géej gi la. Mais après géej gi bi mu ñëwee, daanaka Mauritanie, après Thiéyène, après Diourbel, mu daal di jeex. Touba moom déedéet, Touba moom xañ na mas na fee kii rek seen néegi di kii ak yooyu noonu, ndeysaan, waaye biir Touba moom jaaratu fi benn yoon. Loolu nag avant sëriñ bi di dem géej gi la, mooy bi ñuy soog a sanc Touba laa lay wax. Booba Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké mi ngi nekk lu xaw a ci zahir, maanaam booba tolloogul ci wàcc, maanaam mbaa ci bëgg a wàcc lay toll, xeet yu mel noonu. Loolu ci la amee woon soxna Aminata Lo Almardiya, mooy way juru Cheikh Mouhamadul Moustapha, taawu sëñ Touba, mooy soxna Aminata Lo moom yi. Mook Sëriñ Baara Mbacké mi ñoo bokk benn wayjur wu góor ak benn wayjur wu jigéen. Aco Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké moom yi nag mooy ñetteelu doomu Cheikhul Khadim boo xamee ni fii lay gane àdduna, fii Touba.
Bi mu ganee àdduna itam, moom dong itam lañ mën a wax ni moom la ci Touba, moom la Serigne Touba teg ci kawam, daal di koy tudde Muhammadu Rasulullahi, Muhammadul Amin, jël tur woowu, jël turu Muhammadul Amin. Moom xam nga doomam yëpp daanaka mën na laa wax ne la Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la leen tudde. Waaye nag dafa jël amaana gi nga xamee ni moo nekkoon sécurité bi nga xamee ni moom la Rasulullahi yore woon, mu tëbb ko Cheikh Mouhamadul Amin. Moo tax ñu naan ko Mouhamadou Al Amin. Al Amin mooy ku wóor, ku wóor, koo xamee ni ku koppar for yi wala kuy dénkaane moom ca ko ngay dem. Ndax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, amaana bi nekkoon ci moom, gis nga ba muy teg alxajarul aswad, ñëpp kenn ku nekk da naan ah raditu bil amin, al amin, ah waaw, kii al amin pour dañ ni képp koo xam ne dugg na ci baabu salaam ñëw nan nangu mu tegal ñu seen xeer yi. Bi mu duggee rek ñëpp dañu ah kii de moom, ah kenn ko dana xayart, ah man ne tànn naa kii. Kon al amaana googu lañ ko joxoon. Comme boo gisee Cheikh Mouhamadou Moustapha, dañoo jël istifaaga nañ tànne Rasulullah ci jikko ya, ñu jox ko Cheikh Mouhamadou Moustapha. Moo tax boo xoolee Cheikh Mouhamadou Moustapha ay qualité lay yore, ay qualité, parce que boo gisee bi Sëñ Tuubaa demee ni mu yoree jëmi xilaafa gi teg ko ci aw yoon ba tey ji lépp nos, ay qualité moo la ko may, ay qualité, jikko yu rafet. Waaw, jikko yu rafet yoo xamee ni Cheikhul Khadim moo ko préparé. Waaye gis nga Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké, gis nga ngëneel li nekk ci moom. Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké kenn du moom, di jàmbaar yoo xamee ni ah doy na sëkk ba tuddee tur wi rek Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké. Soo jëlee Cheikh Mouhamadou Bachir kadalika noonu, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Qadir, ñoom ñépp ah kenn ku nekk dafa am cër boo xamee ni dañ la ko séddee ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, parce que tur day nuyu borom bi, day wuyu borom bi bu baax, rawatina ci waa kër Cheikhul Khadim. Kon Cheikh Mouhamadou Lamine mooy ñetteelu doomu Cheikhul Khadim boo xam fii la gane àdduna. Bi mu gënee àdduna nag, bi way juróom di dem, booba mi ngi tu tànk la, waaye Serigne Touba ci boppam moo ko teg ci kawam, daal di ko tuddee Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yëmut foofa, daal di woo laataan mu koy ci jamono jooju daa woo mboolem taaliba yi nekkoon fii ci Touba. Bi muy sanc Touba en 1888 lañ sanc Touba nii. Bi mu koy sanc daa woo mboolem ñépp ne leen gan gii ñëw fii ci Touba gii gane àdduna tey jii àndaale na sëriñ ma àndaale na seenu payoor, seen fay gi ngeen doon bi ngeen doon sàkku ci Yàlla ak ci Rasulullah jaare ko ci man Cheikh Khadim. Gan gii ñëw na àndaale leen seen lépp. Waaw, kon nag kenn ku nekk na ñëw ah ma jox ko wàllam ci sëriñ bi tam daal di yeewee ko. Cheikh boobu mës a dégg mu cheikh ci cheikh yu njëkk ya ak cheikh foofu la njëkk a tàmbalee. Bis bi sëñ Baara gane àdduna, Cheikh Ibra Fall ci la cheikhe, sëñ Massamba Diop Cham, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, sëñ Daam Abdourahmane Lo ak keneen koo dégg jamono boobu lañ cheikhe. Bisub keroog lañ cheikh ci la leen sëñ Tuubaa woo ne leen na kenn ku nekk ñëw wax ma loo gën a bëgg àdduna ak àllaaxira ma defal la ko. Ah ma tudd ci kenn rek, Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, moom ndaamaatu gii moo ko waral. Dégg nga ñu naan ndaamaatu, moom moo waral turam. Bi sëñ bi sañcee Touba, ñeenti daara la ko defoon: daara penku, daara sow, daara ndeyjoor, daara càmmooñ. Waaye bi nekkoon ci penku moom sëñ Daam Abdourahmane moo ci nekk, bi nekkoon sow bi itam Cheikh Ibrahima Fall moo ci nekkoon. Kenn ku nekk ay tool la woon ñu daan bay, parce que moom lañ daan dunde. Boo xoolee itam daara ju ne ñeenti nit ñoo fa nekk, ñeenti nit, jëwriñ bi ak ñetti nit, muy ñeent. Boo xoolee égal 16 personnes ñoo ñoo sañc Touba. Ñeenti xibla yëpp noonu la: bii sëñ Abdourahmane Lo, bii Cheikh Ibrahima Fall, bii sëñ Massamba Diop Sam, bii Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye. Waaw, ci la ko soññe. Fas wi nga xamee ni mooy fasu Cheikh Khadim mi ngi nekkoon ci daara ji nga xam mooy daal sëñ Abdourahmane Lo. Sëñ Abdourahmane Lo moom yi nag, bi ko sëñ bi woowee ci bisub gane àdduna Cheikh Mouhamadou Mbacké, dani ko na kenn ku nekk ñëw wax ma loo gën a bëgg allah àdduna ak àllaaxira ma defal la ko, mooy Cheikh Khadim, ndax gan gi nag ñëw àndaale na lépp. Ku ne xañ na sëriñ bu duun la, ku ne xañ na ci. Sëñ Abdourahmane ne ko man de bokk na ci li ma bëgg bokk na ci taalibe yii ma gàddu leen seeni bàkkaar. Bépp taalibe boo xamee ni jox na boppam ngir jëmmi Cheikhul Khadim, maanaam bu defatee lenn loo xam suñ borom da ko caa nar a topp, man daam Abdourahmane nañ ma yen mboolem bàkkaar yi taalibe yëpp. Bi ko waxee sëñ bi daal di muuñ ab diir tuuti, ne ko nag yan boo gis am na teeñ. Teeñ bi nag mooy del naafila kaamil alquran ci ñaari rakkaa. Waaw, sëñ Daam Abdourahmane loolu itam def na ko lu mat 25 at jàpp 8. Ki ñu ko wax itam lii mooy doomam ju tudd Serigne Moustapha Abdourahmane Lo, moo ñu leeralal lii. Premier jour, maanaam première année bi ñu def CICES ci journée culturelle Cheikh Mouhamadou Mbacké boobu dem nañ fa, mu jox ñu ay mbind enregistré ñu defal ñu li nekk. Boobu mi ngi dund, waaye fi ni nii nekk dundatul. Doom ji moo fi nekk, Serigne Khadim Lo, moom moo nekk directeur Dakar ci école Cheikh Mouhamadou Mourtada bi nekk Guédiawaye. D'accord. Kon li bokk na ci li nga xamee ni Serigne Bara andi na ko, kenn ku nekk mënoon na maa wax lam andi, waaye waxtu wi moo ko dut maye. Kon Cheikh Mouhamadou Mbacké nii la gane àdduna ci Touba, àndaale sëriñ ca bu dun bii nii daal la ñëwee. Bi nga xamee itam sëriñ bi mi ngi wàcc yoonu géej, maanaam ci liggéey bu mag boo bii nii, moom moo ci 1995 boobu Cheikh Mouhamadou Mbacké maanaam mëtut a dal jàng ci saaxir, waaye Cheikhul Khadim moo ko dalal baa, moo ko dalal xarfu baa laatan muy dem, moo ko dalal laatan muy dem, moom moo ko dalal. Waaye sëñ Baara itam bi sëñ bii di dem Jolof ci Mbàkke Baari ànd na ak moom, ndax sëñ Baara bind na téere bu tudd Dalilul Xaa'iri, maanaam tegtalub aji gëlëm mbaa koo xamee ni xamut. Bii téere ba sax mi ngi nettali, maanaam booba nee na mi ngi am 6 at, nee na daa toog ci Mbàkke Baari, rëg-rëg ji bari, ci téere ba la nekk. Bi rëg-rëg ji baree, mu am benn soxna boo xamee ni daa bokk ci njabootuk sëriñ bi ci wàllug liggéey, xam naa kuy faral xam naa di baleeg di jàppale, xam naa waa kër gaag yooyu la. Benn jaariya daal la ko waxee, jaariya. Jaariya xam naa baatu wolof yi xaw ma dana daganam te xaw ma mbindaan xaw ma lañ koy wax wala déet. Ah waaw, benn jaariya sëñ Baaraay nettali daal ni benn jaariya daan may wax ne ma waaw yow Mouhamadou Lamine ndax da ngay dem ànd ak sa baay? Ah waaw, ah waaw, ni mu ko nettali sëñ Baara ne ko waaw fu mu jëm? Nee na jaariye ba maanaam xoolaatuma, mu dëdduma, xooluma. Nee na boobu xamuma ci daanaka lu bari ba xamuma fu mu jëm baa lu ma li. Nee na boobu nee na maa ngi am 6 at wala 7 baa lu ko yées, xamuma ci dara. Waaw, waaye moom bind na li nga xamee ni mooy jaar-jaaru Cheikh Khadim la tàmbalee ca Mbàkke Baari joojee ba kera muy dem ba ñëw lépp, moom Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké bind na loolu lépp, mi ngi fii nii, bind na ko ba mat sëkk. Waaye daal ci gàttal moom en 1895 Serigne Touba moo ko dalal xarfu baa. Bi mu ko daleelee nag, xam nga maam Thierno jàmbaar la, maam Thierno Ibra Fati al Mu'ti jàmbaar, ku bëgg Sëñ Touba, ku jox léppam Cheikhul Khadim, ku gëm yàlla, waaye itam bëgg Sëñ Touba lool ngir yàlla. Moom la bàyyi ak njaboot gi, moom la dénk njaboot gi. Maam Thierno sonn na ci njaboot gi. Touba gi dem nañ ba mu gent ba dañoo interdit woon ko fi dëkk. Ginnaaw bi sëñ bi demee, maam Thierno fanaan nag njaboot gi si am sàq. Xam nga am sàq? Sàq mooy fii ñuy defi dugub. Maam Thierno sax fanaan na fa ak njaboot gi. Ku sonn la ci njaboot, ku baax maam Thierno, ku bëgg sëñ Tuubaa, moom la dénk njaboot gi. Bi mu dénk njaboot gi nag, coono yooyu nag ak yooyu, njaboot gi feebar. Sun borom wàcce benn natt ci njabootu Sëriñ Tuubaa, diggante sëñ Muudu Moustapha, sëriñ Mouhamadul Fadil Mbakke ak Cheikh Mouhamadou Lamine Mbakke. Cheikh Mouhamadou mi ngi gane àdduna 1891 la gane àdduna, 1891 fii ci Touba gii nii. Sëñ Muudu Moustapha ak sëñ Fallu ñoo bokk benn année, 1888, 1888. Sëñ Baara 1891. Te sëñ Baara mook sëñ Muudu Moustapha ñoo bokk benn wajur bu jigéen ak bu góor. Waaw, Baara Amina ak Moustapha Amina ñoo bokk soxna Aminata Lo mi ma la doon wax sànq, mi nga xam ne mooy sëtub Cheikh Matar Ndombe mi sañ ci Kokki. Waaye njaboot gi feebar, sëñ Muudu Moustapha feebar lool, sëriñ Fadlu Mbàkke itam feebar lool, waaye sëriñ Baara itam feebar lool. Maam Thierno jaaxle, njaboot gi nga xamee ni tumuranke gi metti na, ah jëmi xeex bi metti na lool. Waaye nag mu dëgër rek, gëm yàlla rek, xam ni magam ji daa dem liggéey yàlla rek, te bu ñëwee lépp dana daal di rafet, lépp dana neex, te lépp dana sakkan, dana bari. Mu jaaxle lool, jaaxle lool, amul kenn ku ko dimbali. Laa mu'ina lahu illa Allah, amul kenn ku ko jàppale ku dul yàlla kese. Moom maam Thierno mu bañ njaboot gi des ci loxoom, mu daa di naa yëgal sama mag ju baax ci, naa ko yëgal, donte xam na ko sax ci baatin, waaye naa ko yëgal. Daa di fexe bañ bindu bataaxal, fexe ba mag ji jot ci. Waaw, doon toon magam nag, moom sëriñam la, léppam la woon, musu ko jàppe mag.
Boobu sëriñ baa ngi Gabon.
Mi ngi dem, jëmmi sëñ ma mus sa xam ne sa Gabon la jëm moom. Jëmmi sëñ sa mus sa xam sa Gabon la jëm. Ba muy dem fenn fu ne jaar na fa, vaay daal Bi mu demee, yaakaar naa ba Conakry la benn waay yëg ci biir di ko jox addiya. Dégg naa benn sëriñ bu fi romb di dikk daal di ko jox addiya. Ah, ne ko kat damaa dégg ñu ne kat Gabon nga jëm ak yooyu. Ci la sëñ bi soo xam ne turu Gabon la jëm. Waaye bi muy départ xamul sax fu mu jëm. Waaw, tubaab bi daal moom daal dañu ko nag naf yi moom mooy sànq la rek foo xam moom xañ na dutoo mën a déet saat fu la mën a jëmee rek baax na. Waaw, waaye Maam Thierno def ma bataaxal, fexe ba Cheikhul Khadim jot ci, leeral ko njaboot gi ni nga xam noonu lañ tawate. Waaye itam Cheikhul Khadim amaat nañ bataaxal itam boo xam ab tontu la. Damaa xamul nag nu bataaxal bi demee ak nu mu ñëwee. Kooku moom mun ma cee wax lu bare bari, waaye daal am na bataaxal la ba boo xam daal dem na itam, ànd naag tontu itam bu ñëwaat. Xaw ma ci zahir la, xaw ma ci baatin la. Waaye sëriñ bi ne ko Muhammadul Moustapha moom mii de, ba ma ko joxee rasulullahi laa ko jox, am ma dara lu may jëmi Sëñ Tuubaa. Ci biir lettre bi la ko jox, lettre tontu bi la ko Cheikh Khadim wax ne ko Muhammadul Moustapha moom mii de, ba ma ko joxee rasulullahi amatuma ca benn sañ-sañ baa dara, léppam rasulullahi ko moom. Bu feebar bi mu wér ak mu feebar lépp rasulullahi daal moom mooy kilifaam. Jox naa ko te am ma dara lu ma ci rocc wala dara. Waaw, Muhammadul Moustapha bi yaddi rasulillahi fal yafal bihi daa'u ma shaa, fal yafal bihi addaa'u ma shaa. Waaw, feebar bi lu mu mën na ko def ndax jox naa ko rasulullahi ba noppi. Waaw, ma Muhammadul Fadil bi yadillaahi, teg naa ko ci loxol Yàlla ko jubag sunu borom. Cheikh Muhammadul Fadil Mbacké bi yadillaahi moom it, sunu borom ay dogalam bu dogalee dogal ba mu dem itam loolu da ko jëfe ci coobareem, waaye man am ma dara lu mu cay wax. Wa amma Muhammadul Lamin sëñ Baara bi yeddil quraanil karim, teg naa ko ci loxol alquran, lu feer mën na ko def. Waaye boo gisee la muy séddale bi yeddi rasulillahi, bi yeddillaahi, bi yeddil quran, benn loxo kese la, lépp Yàlla la, jëmmi Yàlla moo moom rasulullahi, moo yónni rasulullahi, waaye moo ko jox téere bi nga xam itam mooy suñu dustuur, mooy suñu constitution ñun murid yi, astaghfirullah, ñun jullit yi, pour fu ñuy jaar pour mën a lijjanti suñu àdduna wala lijjanti suñu lépp. Kon noonu la Sëñ Tuubaa séddale. Bi demee loolu nag, Maam Ceero xel ma daal di dal. Kon nag bàyyee woon na lépp Yàlla, waaye itam magam ji itam wax na ko mbaa sëriñam bi ba xel mi gën a dal. Maam Ceero itam teewul ma nga jël njaboot ji leen toppatoo di toppatoo ba sëñ lool sax, ba sëñ Muudu Moustapha mel ni ku tane, sëriñ Fadilu Mbàkke itam mel ni ku tane. Waaye mu mel ni la nga xam ne moom lañ yoroon ci ab feebar, ñoom ñaar dañ koo jël sëf ko sëñ Baara, jëmmi sëñ Baara gën a feebar moom rek mu des, ñaar yi moom wér. Maam Thierno foofu itam metti na lool, yaramam daw na ndax jaaxle na lool. Am benn bis ci feebar bi mu jaaxle trop, boo xam moom jàpp na ne bii moom jëmmi sëñ Baara du génn bis bii moom. Moo yor ab kaasum ndox tiim ko di ñaan lum xam, lum xam wax nag. Maam Thierno jàmbaar la nag, parce que Sëñ Tuubaa moo ko léppal ci ndaw ba ci magam mu sa tàggoog Sëñ Tuubaa, moo ko jàngal itam te moo jàngal waa kër Sëñ Tuubaa yëpp. Waaw, ñëpp su ma ko waxee, boo ci tuddee Cheikh Mouhamadou Moustapha, tuddi Cheikh Mouhamadou Fadil, tuddi Cheikh Mouhamadou Mbacké, doy na sëkk. Waaw, kon mën ngaa bëbëstal ne moo jàngal ñëpp. Waaw, Cheikh Mouhamadou Fadil daana wax ne suñ bàyyi Ceerno moo ñu jàngal ba ni ar, moo ñu yar ba ni nër, moo ñu yee itam ba ni jar. Waaw, koo xamee ni ku amoon tawféex Cheikh Khadim la woon. Bokk na sëñ Sidi Muxtaar mii ñi ngi ko tudd Serigne Cheikh Awa Balla moom maam Thierno. Kon loolu day wane ak relation boo xamee amee nañ ko ak fañ dëkk. Donc noonu la Cheikhul Khadim faxe waxam ju rëy jooju, maam Thierno xel ma dal. Waaye gis nga bis boobu am taalibe bu baax a baax, daal ni maam Thierno tey jaaxle na, maam Thierno mii di jaaxle na ci sëñ Baara. Waaru lool, parce que maam Thierno ma ngay waxtu, maam Thierno daal am na lu ko naqari lool. Bu ñu doon wax sax danaan jàpp na ne daal kii daal moom jëm yaakaaram jeex na ci. Am taalib bu ni sëñ Baara mii de bu fekkee ne feebar bi da ko nar a yóbbu, Yàlla naa ko demal. Wax ko nag ci dogu, ci pëstéef ak ruug ko mate nag. Waaw, sun borom dogal Taalibu boobee nag def fiddiya, maanaam ne ko njot ci ruuxuk Cheikh Mouhamadou Mbacké. Waaw, bi ñu taalib boobu nag nelaw, biñ toggaate ay fan yu néew ci la sëñ Baara daal di tane. Waaye taalib dafa faatu, faatu na. Ñu dégg ci xasida bu tudd Ajaabani, Sëriñ Tuubaa di wax naan justu balaa al ankabut, suñ borom de dama doon natt di xool ba xam fan laa toll, waaye at me naa just mooy jéggi naa. Balaa al ankabut mooy balaa mooy ay natt. Al ankabut ab jargoñ la, waaye jublu ci jargoñ, maanaam suuratul ankabut la ci jublu. Fan mooy suuratul ankabut? Yàlla dani alif lam mim ba'd a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, alif lam mim ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Ndax nit ñi rek dañ naan gëm nañ te kenn du leen ah kay, faaw ñu nattu leen. Waaw, dañuy nattu woon na ñi jiitu, kon faaw ñu nattu itam ñu mujj ñëpp. Waaw, ah foofu nag loolu mooy ankabut, saar woo moo tudd ankabut, saar woo moo tudd ankabut. Mu ne nag jéggi naa balaa bi nga xamee ni moom la Yàlla doon wax ci saar woo tudd ankabut ne kenn ko dinaa la nattu. Kon nag man jéggi naa balaa bi nga xamee ni kon moom la ma sun borom doon natt. Loolu itam sëñ Baara mi ngi koy nettali ci xasiidaam nga tudd Munawwirul Bunyaan. Waaw, wax na ne bi loolu jàllee nag sama lépp ci la daal di ci laa am fajuk aajo nag, li ma soxla lépp man ma am ko. Gis nga feebar boobu moo tax nga dégg ñu naan sëñ Baara da daan bind ci jaww ji, moo tax nga daan dégg ñu naan daawul dégg moom sëñ Baara, waaye itam lam ñu daawul wax loo xam. Ci feer bu la ko jëlee.
Léeg-léeg li ñu faral di dégg ci xisa yi, ñu baal ma sax ci kàddu gi, mooy tàngoor yi nekkoon ci moom, loolu ndax lu wér la?
Jëmmi sëñ Baara, mën naa laa wax ni suñ borom bu bëggee nit da koy aar, da koy téyel boppam, da koy aar, da koy téyel boppam. Gis nga bind na ci mbindam daan ne képp koo xamee ni ñëw na ci man jublu si ma ngir bëggu faju aajo, sun borom da koy jox ba mu doyal. Waaye ku ñëw ci man bëggub safaan, bala maa def intervention sax jëmmi Yàlla, ndax dafa am ay awaan yu ànd ak man, ay awaan yu ànd ak man fii ak fii. Waaw, képp koo xamee ni daal ñëw na cib safaan, du ma bëgg sax mu am, waaye nekkate bala maa jóg rek suñ borom moo leen booleeg moom, jox malaaka yi ordre mbaa jox awaan yi ordre, nga xamee ni fu muy fadd duñ ko yëg. Waaye daa tàngoon ak tàngutoon. Xoolal li Cheikh Mamadou Fadil Mbacké wax sëñ Fallu. Sëñ Fallu daa xool sëñ Baara, lillaahi darruka, man daal yéemu naa, lillaahi darruka, ci li nga lu sakkan li nekk ci yow. Waaw, lillaahi darruka min cheikhin. Waaw, sëriñ boo xamee xawaa rutaban, dafa am ay niveau, ay grade yu baree bari la yore. Xawaa rutaban nga xamee ni jëmmi grade yi mu yore, maanaam teggin yee ko suub nag. Waaw, lépp ay teggin la, te yoonu teggin la de, yoonu murit. Li ko xaajal yeneen yoon yi mooy ëdëb teggin. Ah, sëñ Fall ne ko bii sëriñ li mu gàddu ci ay garaat, musuma gis sëriñ bi gàddoo noonu ci ay garaat, te pourtant rakkam lay tàgg de. Waaw, xat zaanaha adabun waaye naahika min adabin. Yow booy waxi teggin sax dan lay far yow teggin moom sëñ Baara ci moom la tàmbali, ci moom la yeme. Naahika min adabin. Waaw, ah ne ko amul kenn koo xamee ni di leeral nit ñi ne leen amul kenn koo xamee ni ñeme na naan day jiima dëkk mbaa tëkkonte wala jiima tolloo ak sëñ Baara. Amul kenn ku nekk fii ci lislaam koo xam ñeme naa tëkkonte ak sëñ Baara ci laa yujaarika fil maydaani min ahadin. Amul kenn koo xamee ni ñeme naa rawanteeg yow mbaa njëkkanteeg yow ci terrain bii, moo xam fil xilmi, lewet yaa gën a defal ñëpp. Kon sëñ Fallou moom am leeral na ma fil xilmi wal ilmi aw fil juudi wan nasabi, ci lewet, ci xam-xam, ci tabe, ci askan, amul ku la gën Mbàkke. Si Seexul Fadil moo ko tagg bu leer nañ ñi kay, leer na nañ kay, archive bu leer nañ ñi, amul benn werante. Aha, ah teg ci itam fa di fadaila la tuxsa. Ah, kii ay borom yi ngënee la yoo xam kenn mënu koo sax di calculer, te yi ci gën a tuuti. Waaw, maa fiika min axlaaq al xusni wal adab.
Ba ni ko saa bu ñëwee danañ fekk sa buntu kër ay mbooloo yu baree bari, kenn ku nekk di rang di wut. Ñii àdduna moo leen fi indi, ñii bëgg a yegg ci Yàlla moo leen fi indi, te kenn ku ñëw ku ne lay aajoom dana ko faju dem. Lii Cheikh Amadou Fadel Mbacké wax na ko. Waaw, moom la tudd itam Alaaji Baara mii. Waaw, 1927 wala 28, 28 bi sëñ Fall dem mag ci déwén sa ci la sëñ Baara daal di jël Alaaji Baara bi. Sëñ Baara moo ko yar, moo ko defal lépp, première sëtu boo xam moo nekk xalifa sëñ Tuubaa, Alaaji Baara. Kon sëñ Tuubaa ci sëñ Baara ak tàngam, ci ni ma la ko waxee rek, sun borom nitam day fiir ci nitam, du nangu dara laal ko, du nangu dara laal ko. Lu ko nar a jege ma jëmmi sëñ Baara du yëg sax, waaye ñooñu ñoo def seen liggéey, ñooñu ñooy def seen liggéey, waaw, ba dara du ko touché. Waaye bu fekkoon ni ku tàng la ci mbind daal, ci lañ mën a xamee nit, ak ku mel ni Cheikh Mahamadul Fadil Mbacke mu nettali ñu loolu daal, ci lañ mën a xamee nit ba xam ku tàng la woon wala ku tàngutoon. Waaye jikko ji mu yore daal ngën ji jikko la, parce que jikko ju rafet xamee ni moo tax ñu yónni rasulullahi sallallahu alayhi innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Cheikh Mouhamadou Mbacké foofu la nekkoon, yoroon ay teggin yoo xamee ni te itam teggin yu rafet la mën a yore. Ndax xoola dani yow Yàlla, yow mi nga xamee ni yaay jubal ku la neex, yow yaa ma jubal. Suñ borom ku mu jubal mënut a dëngati. Hadaytani yaa hadiyan allamtani, yow Yàlla, yow mi nga xamee ni koo jubal du dëngati, yow yaa ma jubal, hadaytani yaa ma jubal, waaye allamtani yemoo fa, lu ma xam lu ne yaa ma xamal, allamtani yaa ma jàngal. Waaw, te saqaytani nii ma mel ba ñëpp daw jëm si ci man, ma yor njariñ, yow lépp yow Yàlla yow la. Saqaytani sa safa rabbaytani itam te yaa ma yar, yaa ma yar itam teg na ko ci de. Xool yooyu yëpp hadaytani, sëñ Baara ma wax lii ci mbindam la nekk. Sëñ Baara ma waxoo de ci boppam dani yow Yàlla hadaytani, waaye allamtani, waaye saqaytani, waaye itam rabbaytani, yëpp la wax. Ku gën ku la yar moo la gën, te moom moo wax daane yow Yàlla ant, yow Yàlla rabbaytani, yow yaa ma yar, yow Yàlla yow yaa ma yar, rabbaytani, waaye allamtani yaa ma jàngal, waaye hadaytani yaa ma jubal, saqaytani itam ka sa safa, li nekk ci man ba ñëpp daw jëm si ci man lépp yow. Cheikh Mahamadou Fadil dëggal ko daan ne fi ñu Cheikhul Khadim fekk boole ñu ci njabootam, keneen ku ñu fekkoon bu waxee ñu duñ ko wuyu. Ba boole ñu ci njabootam, keneen ku ñu fekkoon di jéem a wax ak ñun, maanaam sëñ Tuubaa moo ñëw fekk ñoom sëñ Fallu ak ko ñoom ñëpp di wax ak ñoom ne ngir bëgg ñu bokk ci njabootam, nee na ku du doon sëñ Tuubaa ñëwoon di wax ak ñun duñ ko faale.
Yooyu wax de xóot na lool.
Fi ñu sëñ bi fekk, waaw, ba boole ñu ci njabootam, keneen ku mënoon a doon duñ ko faale. Kon feesoon nañ dell. Kon ñoom dañoo ñëw ngir jàppale Cheikh Khadim ci liggéey bu mag bi nga xamee ni liggéey bu rëy la. Kon Cheikh Mouhamadou Mbacké ci tàng bi mbaa ci njàng mi noonu la demee. Ci biir njàng mi itam metti na lool, parce que dama ne la feebar bi daa dëroon, maa mënut a war a wax la làmmiñ wi, noppi itam day riir, moo tax ñu naan daan bind ci jaww ji, daan bind ci jaww ji. Waaye moom daawul bind ci jaww ji de, nit ñi ñoo daan bind ci jaww ji. Maanaam nit ki soo bëggee wax ak moom, jëmmi sëñ Baara moom fekkee mooy bind ci jaww, da nga imaginer yow fekkee damay wax yow bind ci jaww, est-ce que da nga ko xam yow? Yow su may bu fekkee dama laa soxlaal benn mbir, daal di ñëw ci jaww ñii di bind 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 nii rek, doo ko gaaw a xam baa da nga tàyyi. Kon nit ñi ñoo daan bind ngir sëñ Baara moom mu xam, ngir buñ bëggee wax ak moom nit ñi ñoo koy waaw benn, parce que nopp yi de riir, soo waxee xañ na mën na ko bañ a dégg, waaye soo bindee ci jaww ji rek moo daal di xam. Soo bindee ci jaww ji moo xam li nga bëgg a wax, mbaa nga bind ci tànkam mu soog a xam li nga wax. Loolu mooy daraan bind ci jaww ji moom Cheikh Mouhamadou Mbacké. Boobu nag mi ngi toll ci âge bi nga xamee ni sëñ Tuubaa mi ngi soog a dem, nee naa la 91 la gane àdduna, 95 la sëñ Tuubaa dem, waaye 96 17 ci la loolu xewee. Léegi mu toll ci wàllum njàng. Kon kan moo ko war a jàngal? Waaye nag bul jaaxle, sëñ Tuubaa lu mu laal loolu lu rafet lay doon, loolu lu baax lay doon, lu mat sëkk lay doon, te nee naa la sëñ bee ko dalal xarfu baax. Kon boo ko dalalee faaw lépp mat, amul dara luy manqué. Jëmmi sëñ Tuubaa lu mu laal rek Yàlla nangu na loola. Léegi nag ci la Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké nag Amee problème mu njàng, léegi ñu naan kan moo ko jàngal, ndax nopp yaa ngi riir, boo waxee du dégg, làmmiñ wa damm na, su waxee doo xam li muy wax. Kooku njàng mi dana metti trop, doo xam kon kan moo koy jàngal mbaa nu mu ko jàngale, dana metti lool. Waaye moom nag moom ci boppam ci mbindam am na xasida gum way maam Thierno daan ne yaa cheikhu yaa amu Ibrahima, mbaa boog yaa amu yaa cheikhu Ibrahim, teg ci mis la ko fil wara. Jëmmi xasida googee maanaam Serigne Baara wax na ni ne bu dutoon maam Thierno nii ma mane alxuraan dana manqué, nii ma mane alxuraan ak nii ma yore teggin yi bare bari kon dana manqué. Pour wane itam maam Thierno jàngal na ko. Waaye dër ga wala boog làmmiñ wu damm wa ak nopp yuy riir tax na ba sëñ Moussa Ka mi nga xam wolof lay wax, mu ni moom sëñ Baara day way di def poète yii la kii soxro bii ni poème la woon, poème yii nii da koy defar moom sëñ Baara. Waaw, mu ni day way te jànguloon xaraf, te jànguloon la wax de, day way te jànguloon dara, jànguloon benn xaraf. Te itam man da xam du ca suruf mooy su woyee amul dara luñ ci mën a seppi naan li baaxut ak li dëng na ak lii kii, waaw, mel ni planche rek, way ay planche lay doon, faaw day peese wu, waaw, day yemoo ay neen bu woyee amul benn bu ci ëpp morom ja. Te man da xam du ca suruf, man da xam mooy tolloole, te man da xam du ca suruf. Te lu mu ca teg moo man arab te man wolof, moo man arab te man wolof, jommal na mboolem xarnu bi. Loolu nag doy na waar lool ci koo xam dañ ni daa feebar, làmmiñ wa daanaka munta wax lu leer, nopp yi day riir ba munta dégg, jàngal ko dana metti lool. Te xoolal ku naan jàng naag jàngut par rapport ñi ci des. Sëñ Muudu Moustapha bind nay téere, sëriñ Fàllu bind na, waaye li sëñ Baara bind moo leen ëppale fopp ci ku naan jàng naag jàngut. Waaw, ci xasit lim leen bind, lim bind ci ay xasit moo ëpp fopp moom Cheikh Lamine Mbacké. C'est que lii problème moom biir xasidaam mooy bu bindee nit ñi dañuy jàpp ne ak ñaan la, mbaa boo laalee sa aajo faju ci lépp. Moom moo tax ay mbindam lu baree bari jot nañ ci, waaye am na lu baree bari itam loo xam itam manqué na. Waaw, loolu itam bokk na ci jafe-jafe, waaye mboolem doomu Sëñ Tuubaa yi ku ko ci ëppaloo taalif amut moom Cheikh Lamine Mbacké, ku naan jàng na wala jàngul. Kon am njàngam noonu la demee. Ba mu jàngee ba noppi itam jàngal na ay nit, yor na ay nit, téye ay nit ba ci guy mbind gi taalibe yow yu baree bari ci daaram la nekkoon, moo leen jàngal, moo leen defal lépp. Fii la sanc moom Sëñ Tuubaa, sanc loo ko fii, mu toog fi tuuti, mais 1930 la sachin ci la ko Sëñ Tuubaa woo nag ne ko demal ma Mbàkke Kajoor nga toogal ma fa. 1930, non non non, 1330 ci wolof, dëppoo ak 1912, maanaam la sachin laa bëgg a wax, 1330 ci wolof, waaw, ci atub gàddaay gi. Waaye dëppoog itam lan 1912 ci la ko Sëñ Tuubaa wax ne ko demal ma Mbàkke yoon nga toogal ma fa, waaye wax maam Thierno nag mu daal di ñëw sanc si Daaru Muxti.
Dellu si na ci géej.
Sëriñ bi mi ngi njaareem, mi ngi njaareem boobu Sëñ Tuubaa 1912, xam nga mi ngi njaareem moom 1912 mi ngi njaareem, Sëñ Tuubaa mi ngi njaareem, waaw. Ci la sañ Mbàkke Kajoor. Moo tax boo déggee Mbàkke Kajoor waa kër Sëñ Baara, loolu mooy sabab bi tax ñu am Mbàkke Kajoor wala moom Mbàkke Kajoor sëñ bi moo ko woon demal nga toogal ma fa, téyel ma ko, doon samay tànk, doon samay bët, lijjantil ma kenn ko lu mu war a dox lu jóge foofa na yem ci yow nga lijjantil ma ko. Loolu mooy sabab bi taxoon mu toog Mbàkke Kajoor ba foofu la génne àddina moom Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké ca Mbàkke Kajoor 1936. 1936 ci la génn àdduna. Booba nag fekk na sëñ bi dem, sëñ Muudu Moustapha mag ji moo fi nekk. Sëñ Muudu Moustapha yabal sëriñ Bachirou Mbacké mii di way juru Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalifa général, di ko ñaan suñu borom dimbale ko, jàppale ko baax a baax. Moom la yebal mu dem taxawu njaboot gi ba ñoom ñëpp moo leen taxawu moom Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké ci 1936 waaw.
Macha Allah, mel ne waxtaan bi am na solo. Yéen ñi doog a dab ci inforewmi.com, ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Thioro Mbacke moom Serigne Bara, ñu toog ak leen li ci njabootam muy Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Cheikh Thioro moom Serigne Bara Mbacke. Xam naa ñu ngi ci yëkkati jataay bi, waaye ginnaaw bi fi sëñ Bara jógee 1936, ay xilaafaam ki ko fi njëkk a wuutu ba ci ki ci mujj di sëñ Sidi Mokhtar, ak leen li leen xam si ci mbindum Serigne Bara rek ak ci xasidaam gi gën a siiw muy Munawwirul Bunyaan.
Ma njëkkee ci xasida yi, jëmmi xasida yi Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké, wax naa la léegi ne la li mu taalif ci ay xasida néewaane ko ko taalif. Xasida yi bari na, Gis nga bi sëñ biy dem am na xasida gu am solo goo xamee ni foo ko takk wees na gu am solo. Bushraaki ya arda Tuuba, yow Tuuba am nga xewal de, bégal, kontaanal. Réew yi kiñ bëggoon, yow la ko Yàlla jagleel. Waaw, yow Tuuba bis ne ka tey yaa gën mboolem suuf yépp. Ndax lan? Ndax jëmm ju màgg ji ñëw ci yow tey. Bushraaki ya arda Tuuba al yawma nilti ala kullil bilaadi bi hada cheikhi kulla ula. Amee nga ci sëriñ bi mbooleem ak kawe ci mbooleem suuf yëpp. Sa gan gi amul genn gan gu mel ni moom. Waaw, Cheikh Khadim mii mooy ki nga xamee ni léppam rasulullahi la. Tey bu ñu waxee ni kon dem na, na la leer ni tagg rasulullahi itam di jeex na ci àdduna. Waaw, moom mooy jëmm ji nga xamee ni moo daan tagg rasulullahi. Jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba moom yi ci noonu la defee xasida gi tudd Bushraaki ngir di ko martial bi nga xamee ni génn àdduna ci 19 fan ci Tamxarit ci 1927. Munawwirul Bunyaan nag dafa siiw lool. Munawwirul Bunyaan lu am solo la, day leeralub dënn. Ñan? Munawwirul Bunyaan mooy leeral dënn, leeral dënn, muallimul juhaali wal umyaan. Ñi xamul dara, al juhaal mooy illettré, ñi xamul dara, ñi jàngut. Waaw, ak ñi nga xamee ni dañoo am ngumba ngumba xol. Téere boobu ñooñ la intéressé. Nan la ko sëñ Bara tëggee? Muy téere bu am solo boo xamee ni lépp luy turu Yàlla, lépp luy turu rasulullahi, lépp luy alquran dëmës na ko. Alquran moom wax na ba saar wu ne ak la ko ci Yàlla defal ci biir Munawwirul Bunyaan. Rasulullahi turam yépp itam kazalik ak sun borom. Nettali ja ba li ma wax, feebar bii ma lay wax, nettali na ko sax ci biir Munawwirul Bunyaan boobu ma lay wax. Waaw, kon du Munawwirul Bunyaan dong la bind. Bind na yaa gaafilan an mudiyi dahri suratahu, am dénkaane muy dénk doomu aadama bi ne ko teeyal, àdduna day dem de, day jeex, demal nga jaamu ji Yàlla, bàyyil góor yeeg tappale yeeg fen yi, demal nga jaamu ji, àdduna day jeex, sàggan nga lool. Yaa gaafilan an mudiyi dahri, àdduna ngay dem. Waaw, dafa mel ni da ngaa dugg ci ab oto bu gën a gaaw ci oto yi, Mercedes wala Pajero, mu gaaw lool, te dëkk sàngam nga jëm, te léegi nga yegg te defagoo dara, waxagoo dara. Bis boo fexee ba oto bi yegg te defoo dara, boo àggee pertement lay doon. Kon àdduna noonu la mel, dafa mel ci oto la. Yow mi ci nekk na nga xam oto baa ngi daw, at yi gaaw na lool, mi ngi daal di jeex te dafa ko fi lenn loo xam ëllëg sab yóbbal lay doon boo doy sëkk. Kon na góorgóorlul. Loolu def na ko. Yaa gaafilan an mudiyi dahri suratahu fa dahru kal fulki bi li si rakiba tajri bi li si rakiba. Ak ban xamdan li rabbin xad tayabat daara. Bari na xasida yum taalif, bari na, bari na, du benn, du ñaar, du ñett. Ba ci fastabsiru bi bay'ikum li si baayatum bi, maanaam jaayante gi nga xamee ni moom la woy juróom woo jaayante woon demal Cheikh Khadim, bind na ko téere fastabsiru la ko tudde. Waaw, bari na, bari na ci ay xasida. Lépp itam nag lan la ciy wax? Tagg Yàlla, tagg rasulullahi, waaye xamale jàmbaar ju mag ji Cheikh Khadim, njariñ lim yore, ak di ñaanal doomu aadama yi pour lenn luy xeetu balaa bu bañ leen a laal fenn. Waaw, mbindam yépp day ñaanal waa këram, waaye di ñaanal doomu aadama yépp. Nga xam ne sax moom waxuma sax ñaan, waaye balaa da daan mas di ñëw sax mu dékku ko moom kese ngir bëgg ñëpp mucc. Moom Cheikh Lamine Mbacké ku daan faral di am ay jamono ay picc, soo ko laajee mu ni dafa am balaa bu waroon a ñëw kat, fexe ba am fu ma ko wiidee mu tis nag picc picc yooyu dal ma fii nii, du benn, du ñaar, du ñett. Nga xam ne kooku itam yërmande la woon, avocat itam bi Sëñ Tuubaa doon digganteem ak nit ñi. Jëmmi Sëñ Tuubaa mi ngi wax naan: Yàlla, yow Yàlla, doomu aadama yii de, seen moy yii ñu lay moy du ñàkk laa gëm de, xanaa seen i cëre sàggan rek, seen i kii sàggan rek, waaye jéggal leen ba bu leen falaa tuwaaxisuhum, bu leen leen jàppee loolu bi ko san bihim, seen bakkaar yu bari boo xoolee seen bakkaar yu bari rek du baax, bu leen leen jàppee loolu, jéggal leen. Yaa muqallibal xulub qallib qulubana anil uyub. Benn bu ne mu wax ko noonu nag. Avocat itam noonu la Cheikh moo leen Mbàkke nekk avocat. Am na jamono ci njaareem, Sëriñ Tuubaa woolu ko ne ko feebar bii nii am mbas mu rëy moo xam dafa wàcc ci Tuubaa. Mu ne ko dama bëgg nga waxal ma ci mbas mi, mbas mi feebar, maanaam am pes, nit ñi di dee rek.
Sëñ Touba ne ko waxal ma ci peste mi, jox naa la ci ndigal. Sëñ Baara way benn xasiida: yaa rabbana innal wara tadarrau li awliyaika maan yashfau ilayka ya rabbal wara ya rabbana ya rabbana ya rabbana fakun lana wa jih lana lutfan wa amnan ya ahad ya man taala lam yakun kufan ahad. Loolu la bind ne ku ko xool doo faatu. Mbas ma ci ndigal sëñ Tuubaa at moomu ba léegi ni soo xoolee te xool ko dëgg-dëgg doo faatu. Demal nga xool, xool ko laa wax, xool ko te xool ko laa wax de, néew ma la xool rek de, damay bañ xoolub Abu Jahlin ca rasulullahi ba, waaye boo ko xoolee xoolub dëgg, wallahi azim, lépp ci kattanal Yàlla doo faatu. Jëmmi sëñ Baara noonu la ko defoon. Yaa rabbana bind nañ ko, mi ngi fi ba bari na fi, ba joxe woon ndigal ba soxna Fatja moo ko andi woon. Soxna Fatja, xam nga bagage yu baree bari mi ngi woon soxna Fatja moom Sëriñ Touba moo ko Cheikh Mouhamadou Mbacké benn lañu woon. Jëmmi soxna Fatja moomee, at mu jot sëñ Baara daana ko wax calendrier li nga xam moom lay jàngoo ci at mi yëpp, daana ko wax ne ko weer sàngam, bis sàngam, nangam ni sëñ Baara lépp la ko mu bind ko, li muy am ak li muy jàggoonte, li muy dajal yëpp dana la ko wax. Soxna Fatja xaritu sëñ Baara la, moom moo jàngal doomi sëñ Baara yu jigéen yu ci ëpp, moo leen jàngal. Soxna Fatja mi nga xam mooy taw sëñ Tuubaa. Waaw. Kon Cheikh Mouhamadou Mbacké ci am mbindam, ci ay xasiidaam bari na lool, day aaje ñu waajal rek nga xam xasida yi kese la ñuy waxtaane. Su boobaa da nga xam kan mooy Cheikh Mouhamadou, parce que nit ki itam pour nga xam ko da ngay jël lam bind itam, ab intellectuel nga. Bu ko defee ñu xool lam bind ba xam kii mooy kan ak ban dimension la yore, parce que nit ko comme bind na rek facilement mënees naa xam kii ban niveau la yore, ban xel la yore, kii mooy kan wala lan nangam nangam. Waaw, kon nag loolu mooy ay mbindam. Bi mu demee ba ci 1936 nag ci la génn àdduna. Kan moo ko njëkk a wuutu? Mooy Serigne Muudu Baara. Ñu tudde ko Serigne Muudu Mahamadul Hafiz, ñu gën koo xam Serigne Muudu Baara, mooy première sëtu Serigne Touba. 1910 la gane àdduna. Serigne Muudu Baara Mbakke, ñu tudde ko Serigne Mahamadul Hafiz, mooy première sëtu Serigne Touba. Moom 1910 la gane àdduna. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma ñëw 1913, sëñ Abdoul Aziz ñëw 1914, waaye sëñ Muudu Baara moo ko njëkk a wuutu 1936 ba 1952. 1952 boobu bii nag bi mu nelawee nag ci la ko Serigne Abdoul Aziz Mbacké wuutu. Sëñ Abdoul Aziz Mbacké moom la wax naa ne 1914 la gane àdduna, 1914 ci la ko wuutu ba ci 1990 ak yooyu 11 ci semaine bi nga xam ci la sëñ Abdou Khadir génn àdduna, ci la génn àdduna moom sëñ Abdoul Aziz. Bi mu génn àdduna nag, Serigne Sidi Mokhtar yore woon xilaafa gi, yore xilaafa gi doxal ko comme ni ko magam yooyu doxale woon. Sëñ Muudu Baara di jàmbaar lool, nga xamee bi sëñ Baara demee kenn xàmmewul sax ba xam sëñ Baara dem na wala déet, ndax benn lañ dooma di bàyyi foofu moom dañ ko gëm bu wér, muy dox di wax di def nam daan defee, di wax nam daan waxee, am lépp yor sañ-sañ beeg lépp noonu la ko yore. Teel sëñ Baara léppam, dara rëccut, lépp tegu ci yoon, ànd ak magam baayam sëñ Muudu Musaa ma koy jàppale. Ba mu génn 1952 àdduna, sëñ Abdoul Aziz nekk fi moom it ci ron baayam sëñ Muudu, ci ron baayam sëñ Muudu Moustapha, téye la ko, jàppale ko ba ci 1990 91 bi sëñ Abdou Khadir nelawee. Boobu la sëñ Abdoul Aziz nelaw, di ko baax moom it, nga xamee ni li ko war ci guy mi yëpp def na ko, li ko war ci ay rakkam ak yëpp def na ko, doom yëpp def na ko moom Cheikh Abdoul Aziz. Bi mu demee itam ba ci 1991 boobu sëñ Sidi Mokhtar ñëw, moom it xam nga ko, kenn du la ko leeral. Bi mu ñëwee itam mu fàkk fépp, defar fépp, lépp rafet, ba Yàlla dogal ci dogalam li nga xamee ni mooy xalifa général des mourides, jëmmi suñu borom jox ko ko, muy ko lawet te fees dell ak baatin, baaxul lool te yéen ñëpp jàmm, def fi li mu war a def. Kooku moom kenn du ko xamle, ndax luñ xam kenn du ko xam, ndax sëñ Sidi Mokhtar démb rek la woon, ñëpp xam nañ jëfam, ñëpp xam nañ taxawaayam, xam nañ pëstéefam, bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg sëñ Baara. Waaw, ba suñ borom dogal ba ni mu génnee àdduna ci ay at yu néew, doomu ñëw sëñ Mudu, bi mu tuddee sëñ Mudu Moustapha, tey di sët nekk xalifa sëñ Baara, di ko ñaan bu baax ba mu yàgg fi ci barke sëñ Baara.
Macha Allah, Serigne Bassirou Mbacké, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Jataay bi am na solo lool. Xam naa ne suñu mbokk internet yi moom danañ ci bég, danañ ci kontaan. Bëggoon nañ dugg ci yeneen point sax, waaye waxtu wi moo ñu ko dul may. Sag bëgg Serigne Touba rek ak bëgg Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo tax nga yombal ñu ko, waaye amoo jot, ndax màggal gi ku ne xam na ni taalibe yi ñu ngi jóge fu ne di siyaare, nga nekk ci programme mu màggal gi. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi ñi la doon teewlu fii ci Infos Rewmi. Loo leen di wax ci màggal gi, ban message nga leen di lancé ci 18 safar bi?
Jërëjëf ci mbokk yi nga xamee ni ñoo ñuy Déglu ànd ak dañu seetaan ci biir réew ak bitim réew ak ci net bi. Ñoo ngi leen di gën a jaajëfal, di leen siyaare bu baax a baax, di leen ndokkeel ci bis bi nga xamee ni bis bu màgg la, bis bu tedd la, bis la boo xamee ni bisub ñëpp la, bisub julit yëpp la, nekkul ab murit rek, waaye képp koo xamee ni ab julit la, jëmi Cheikhul Khadim loolu moo nekkoon yitteem, maanaam julit yëpp, waaye doomu aadama yëpp sax, maanaam kenn du dem ci safaan, waaye ñëpp dem àjjana. Loolu mooy bëgg-bëggam. Moom la ko naar ba waxoon ne ko doo ab yonent de, waaye nag suñ borom jox na la lim joxoon yonent yi, ndax yor nga yiw woo xamee ne buñ ko séddale woon waa suuf, séddale woon ko ñëpp, kenn ku nekk dana am cër bu duun te loolu du jeex. Kon jëmmi njariñ loolu rek la Sëñ Tuubaa yore, mooy daa nafin bi daa dararin. Kon fépp foo xamee ni mbokk jullit nekk na fa, Sëriñ Tuubaa dafa sàkk woon ci jullit bu nekk ngir ñu santale ko Yàlla. Kon kenn ku ne fu mu nekk, maa ngi ñaan di ko fàttali waxi Sëñ Tuubaa jooji, mu jàng alxuraan wala mu jàngalu ko wala mu def ay berndeem ngir Yàlla rek, nga xam ne Yàlla rek la ciy defal. Loolu mbirum boppam la, ndax boo sante itam yow da ngaa sant sa borom, te borom bi nee na boo sante ma dolli la. Jëmi Cheikhul Khadim lim jubloo def rek mooy sant doomu aadama yépp, mu fàttali leen li nga xamee ne mooy ndigalu Yàlla bi, ñu jaamu Yàlla, sant ko bu baax a baax ci njàngum alxuraan, ci njàngum xasiida, ci bernde, ci lépp loo xamee ni diina nangu na ko. Loolu Cheikhul Khadim ci loolu la woote woon. Kon nag ñoo ngi koy fàttali ñëpp, di ci ndokkeel ñëpp, di ñaanal ñëpp, incha Allah ñu am aw yiw àdduna ak àlaxira ci barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi leen di jaajëfal itam yéen ñii di Info Réew Mi ci taxawaay bu am solo bii ngeen taxaw. Wax naa ko sànq, ak coono bu rëy bii ak Tuubaa ni mu xate, ngeen bàyyi seen lépp ñëw. Wax dëgg Yàlla, amuñu daal lu dul ñaanal leen, sant leen, la ko tàmbalee ci kilifa ga ba ci ñi ci gën a suufe. Ñoo ngi ñaanal ñëpp, di nuyu ñëpp, di leen sargal, di leen wax itam ba déwén ak jàmm incha Allah. Waaye itam di ñaan seen lii nii mu àgg fa ba fañ ko bëggee, moo xam ab télé la mbaa lu mën a doon, ñoo ngi koy ñaan ngeen am ko ci barkeb Cheikhul Khadim. Ñoo ngi jégalu baax a baax ci wax ji, lépp loo xamee ne damm na ca, di ko jégalu ci mboolem ñi ñuy seetaan, ngir xër rek ak bëgg lu baax rek tax ñuy wax, waaye du xam-xam dum xel. Kon ñoo ngi jégalu lépp loo xamee ne ab jamaj la ci ngir jëmi Cheikhul Khadim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bamba war naa jëm ne leen jaajëf borom Tuuba.